Saa nag grand combat bi la ñuy xaar. Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nañu nii nuñu. Ndeysaan, R5 a ngi noonu. Bu écurie Lamsar moo nekk noonu. Modou Momo Sow, maa ngi lay bëggee ba am nga jaamu Momo Sow. Ndeysaan, mi ngi noonu, grand combat, grand combat, grand combat, grand combat ci biir géew bi. Waaw, dernière journée sëñ Modou Niang, ñu ñaa production. Coach bi buy laal bitee bi ñu koy disqualifié, loolu moo tax. Ndeysaan, mi ngi noonu, grand combat, grand combat de ce soir. R5 moo ñëwoon ginnaaw noonu, mi ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nag niinul, ndax daa xëppoo waat bitéeli moo tax, te boo xëppoo waatee foo ñu xool la. Ndeysaan, waaye bu leen fàtte suba Diouf production moo ñu foo diggante Yaxi Mbambi Lor la ak ki nga xam ne moom mooy Lay Birisili. Loolu nee naa la suba la, le 16 août, ndeysaan. Waaye le 19 août tamit bu leen ko fàtte ak Amadia production, diggante Balañ bu ndaw la ak ki nga xam ne moom mooy Lay Birisili numéro 2. Arbitre bi sifflé na li nga xam ne mooy grand combat bi, 18 heures 17 minutes la arbitre bi sifflé li nga xam ne mooy combat bi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Ndeysaan, Demba Diawara, maa ngi lay béggee. Ndeysaan, Issa Diop lay wax neen Issa Diop, mais ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, Balañ, Balañ bëgg naa dem. R5 nga taxaw di ko déglu. R5 ak Balañ bu Géeja, waaye ñoom ñaar ñu ngi noonu, ña ngay lewtoo di dem déplacement latéral, ndax combat bi dina gaaw wala du gaaw? Ah, attention, R5 cokkaas na léegi taxawaat. Waaw, ñu ngi seetaan, yàlla baax na. Attention, Balañ taxaw na di ko déglu moom Njambaan. R5 taxaw na dem di ko déglu. Nee naa la gàddu normal la. Ñu naa yëpp ku ci nekk pied droit nga teg moo tax. Attention, daw nañ daje ñoom ñaar, jàppante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar. R5 ak Balañ, R5 ak Balañ. Attention, R5 la bëgg, añ na ko, caxabal na ko, baa du ko daan, caxabal na ko, baa du ko daan. Attention, attention, baa duñ génn saako ya, xëccaat na ko. Ah, R5 ne mi ngi bëree, mais na wér moom R5. R5 ak Balañ ñoom ñaar, ku ci nekk jàpp nga sa morom ngembu, ku ci nekk jàpp nga sa morom ngembu. Combat bi jongale, attention, daan na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Boussa Ketchup, ndeysaan, kontaan na. Doomu ndey Boussa Ketchup, doomu ndey Boussa Ketchup am na ndam. La ilaha illallah. Issa Diop, la nga waxoon am na, waaye rek R5 de mérité wul, bëre na. R5 bëre na. Lan nga waxoon kay, waxoon nga ko. Ndeysaan, xool ma combat baa ngi noonu, mais bëri nañu nag ñoom ñaar. Ndeysaan, R5 nag, ndeysaan, démérité wul.
Waaye R5 ngi noonu toog, ndeysaan.
Ndeysaan, doon jéem a songale ñu remplacé ko sunu xol ba mu wàcc. Grand combat ba nekk noonu.
Jeex na, jeex na, jeex na. Issa Diop, Issa Diop, yow daal yaa ngi noonu. Waaye la nga waxoon am na. Ndeysaan, R5 a ngi noonu.
Def nañ li war a def, waaye lamba baaxul.
Lu tax muy bàyyi lamb? Lamb no, lamb no, kuy bëre mooy daanu. Kuy bëre daanu de, ñun ñu bëre wul daanu wuñu. Waaw, ku bañ a daanu bul ñëw ci lamb ji. Waaw, ku bañ a daanu. C'est que daa am ñu koy mokk fii, nee na na bàyyi lamb te dem jaay ndox. Ma ne ko bu mu bàyyi lamb, ndax bëre ak daanoo ànd. Moom mi ngi ci ay victoire la jógee. Moom R5. Bi passé yaa dernier combat am ci dernier combat am bi, yaakaar naa moo daanoon de. Sëñ mo combat bi mu jëm, sëñ Modou Niang ko tëgg. Voilà. Ah, si dafa la jógee de, moom Modou Yacine. Waaw. Yaakaar naa wala mu jël bëree de. R5 dañoo combat bu defoon.
Daa ñàkkoon diggante moom.
Sena moo fee topp la, moo fee topp la mujjee, daa ñàkkoon, waaw. Kon ci defet la jógee. Ndeysaan, lamb ji jeex na, waaye bu sa këcee ba ngeen di sibile, ndeysaan, doomu ndeyam nag, doomu ndeyam moo doon bëre tey jii, waaye def na retour de.
Njambaan, ça fait 4 ans bëriwul ah.
Waaw, mais kay Njambaan kay ña, Njambaan kay gëj ñaa gis.
Maam Njambaan.
Waaye nag moo tax mu changé, est-ce que nekkul moo tax mu changé tur bi?
Dernière victoire Maam Njambaan.
Léegi ba lañ la tuddee boppam léegi? Léegi ba lañ la tuddee boppam léegi?
Victoire Maam Njambaan 8 ans wala 10 ans.
Ah, kon gëj ñaa yàgg na.
8 ans, 8 ans yi moom mat.
Entraîné nga li nga war a entraîné.
Albouri moo ko mujjee daan. Avant Albouri, Blindé la bëreel, Blindé daan ko. Avant Blindé tamit ci défaite la jóge woon digganteem ak.
Tey jii R5 yaa daanu, waaye keroog
Kon waaye mi ngi daal, mi ngi noonu, ndeysaan. Kon daal marqué na retour am, marqué na retour am.
Nekkoon laa ci doyoon waar, ndeysaan. Métti woon lool ci moom. Mu muñ dafa ñu toog nekk ci boppam di entraîné ba Yàlla boole ko yow ngeen war a bëri nekk ay adversaire. Tey jii lamb ji jeexee nii, mais xam ne lamb
Def na lu rëy, ku def lu rëy am lu rëy, moom Njambaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaye
Non, balañ balañ. Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon gars yi, ñu ngi dagg direct bi fii. Suba la 16, Diouf Production moo ñu foo Yaxi Bambilor ak Laye Bruce Lee.
Ak ki nga xamante ne nii moom mooy Laye Bruce Lee numéro.
Loolu waa ay combat yi neex a jàmm spécial bi rek ma doon na grand combat.
Moom laay wax, borom xel bay tukki. Te gaa ne borom xel bay tukki.
Ah.
Day àndaale yóbbal.
Waaw.
Moom yóbbal li mu ñu àndil nag neex na trop, mais Souleymane, tey gàttale nga.
Lu may def, caméra bi ko rek mooy yàqu.
Oh, gars nañ la dimbali nag. Nañ la dimbali, jëndal la caméra bu mujj. Mais kaay ma wax la nag benn affaire, gis nga Diouf yi dafa muus. Il est très intelligent. Moom day bàyyi ba ñëpp tànn. Fu nga ko gisee mu bokkatu nii. Fekk suñu borom def na mu mën a xalaat. Boo Amateur la, dafa xamee booy.
Amateur la, amateur la moo tax.
Wala keroog mi dëgg diggante Caatu Jolof ak mbir mi laa mujj doy.
Waaw, moom laa lee moo génnee mbir mi te xoolee saa fi mu toll nii mbir mi. Am na lu muy waajaat.
Ah.
Ba muy naan mbir mi de, bu dee mbir mi da lay déranger, mu ne la baal ñu ko, baal ñu ko rek.
Mooy suñu mbër.
Ndaxte mooy suñu mbër.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga loolu dafa kawe.
Wallaay.
Waaye li ma la mën a xamal moom mooy Njambaan alias Balen def na retour am.
Waaw.
Daa jóge woon si défaite. Léegi ñëwaat na si victoire si R5. R5 jóge si li nga xamante ne mooy défaite, dellu si waat si défaite. Mais dañ koy naan na dellu si waat rek. Lamb moom ni ngay gis nii nii rek la. Lamb moom léeg-léeg da ngay ñëw mu neex, léeg-léeg nga ñëw mu naqari. Waaye nag dama daan wax ni ma daan tëjee laay tëjee la ca gannaaw bal bay tàkk, boo ko sóoraale doo tiire.
La ilaha illallah.
Ñun ay Baay Faal lañ.
Ah.
Sëñ Talla Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mooy suñ sëriñ. Moo tax ñun duñu ragal, duñu ragal, duñu tapet. Tey nag double victoire la am.
Ah.
Waaw.
Dama am si biir, am si biti.
Am ci biti.
Waaw, kon noonu la demee nag.
Gis naa la.
Xayaan ko dégg séeréer.
Waaw.
Xayaan ko dégg séeréer. Aca, bu la neexee tëjal.
Moo baax.
Mi ngi noonu kon gars yi, ndeysaan, Issa Diop nee na suba xoolal sama frère bi xool mais moom jaajëf. Mi ngi noonu kon gars yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous suba rek ak Diouf Production, diggante Yaxi Bambilor ak Laye Bruce Lee. Waaye ay combat social yi neex, ay combat xale yi neex war na fa am suba incha Allah. Kon gars yi, rendez-vous rek suba incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaw.